Ku wax jigéen wax sañte, waaye ku wax góor itam wax sañte. Ba tax Mame Khady Shop indi leen ay abbaay yu mucc ayib. Maa la ko wax, waaw, su tabaski bi ku soluwul rek si yow la, ndax Mame Khady Shop indi leen ay abbaay yu mucc ayib. Ma ne ko foofu nga yem na ma déedéet. Jigéen ñi, indi naa leen ay cheveux naturels yu mucc ayib. Waaw, ay cheveux yoo xam ne daanaka foo ko takk rek gars yi barde. Maa la wax loolu. Ma ne ko Mame Khady, yan façon cheveux nga am? Mu ne ma am na ay coupe carré, ay redd, ay frais de roman, maanaam façon cheveux boo bëgg rek am na fi. Mais damay taxaw si coupe carré bi. Waaw, coupe carré bi ku ko nar a xeex rek da ngay mujjee gaare. Maa la wax loolu. Ma ne la raw xeer bi nag, maanaam képp ku ko sol rek kenn du la sànni xeer. Maa la wax loolu. Ma ne ko Mame Khady, cheveux naturel dafa mën a seet te réew mi dafa métti. Mu ne ma am naa cheveux naturel yu mucc ay, waaye nag ay prix yu moins cher, diggante 40 000 ba 200 000, loo am da ngay jënd. Suñu adresse moo ngi nekk Kaolack, Gaawaan, yoonu kër Cheikh Béthio. Suñu numéro téléphone muy 77 777 77 22, 77 777 77 22. Waaye nag kenn du madame Sarr. Aha, jigéen ñi kontaan na bu baax a baax. Cheveux naturel yu mucc ayib nga leen jaay ba pare teg si nag am garantie. Kenn du yow, ku solowul rek yow.